وبخليلك إبراهيم يا الله بالمصطفى زدني الله وبخليلك إبراهيم يا الله بالمصطفى زدني الله وبخليلك إبراهيم وبخليلك قدير وبسعيب الوالي إسماعيل وبسليمان وزكريا يهود هارون يوسف الذي وآدم هدى وذي الكفل سالوت ويوسف الولي حاقل وغيرهم من الأنبياء لله وبالملائكة ثم ثبتهم جبريل ثم بميكائيل وزائر ربي لغابد أرواح الخلائق رائل وبالعادة ثم الأولياء والعاملين من الأخبار وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم أبي سبتين بمالك المزايا خليفة أحمد المحمود بالله والقلم مقبول ثم لم أنكم لم يفيدني على ما مما يساوى منهم وسباخي بالقلوب منصرفا بسفدي ناديت ربي الكريم بكتب ليس تاريخ أنوارها وليار أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على الأمين بالملائكة المكمل هلوغنا والجسد الله الملاي مكمل الغنى وجزاء.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi nicmatihi wa jalaalihi tatimu saalihaat. Soxna yi ngeen sëriñ mu ne ñu wàññi kàddu yi, ñu jotal kàddu yi ba noppi te déglu. Bu ko defee ci turu sëriñ bi mi ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba Thiès di daara sëriñ Ndiaga Fall, ñu gën koo xam ci daayira Sindiidi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal te di leen wax agsi ngeen seen kër, waaye it agsi ngeen ci péncum Sëriñ Omar nga xam ne seenum pénc la, yéen ak moom a fi bokk yam. Xanaa Yàlla koo fi teg rek mu leen di doon seen jëwriñ di leen jàllale liggéey bi ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Omar. Nee na mi ngi bég bu baax a baax ci seen tànk yu sori yi ngeen jóge foofee ca Touba Thiès ba agsi ci kër gii, di ñaan bu baax a baax seen jéego yu suñ borom bokk ko def ko ci jéego yam gën a sant ak lëm daale ci ku siyaare si suñ borom defal leen ko ci, defal leen ko ci. Inna lazina ila sarsaara xat xasadu siyaarati faaraxut daarayni aw saara ga Sëriñ Tuubaa ñaanaloon mag ña ko siyaare si woon ca xomaat. Te garaat ba mel na ma mu baax wax na ne garaat ba dafa feeñe woon rek, waaye fu ko fi waaye mënoon a fekk it mu defal la loola.
Kon yàlla na leen siyaar ba siyaar boobu yàlla na dugg ci seen siyaare bii. Sëriñ bi nee na bis bi neex na ko lool, ndax lii rek la bëgg ci mbooloo mi, ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te waxtu wu ne lépp lu koy tax di dolli ko rek yéen a nga ca. Kon dalal ngeen xelam bu baax, rawatina bu ngeen ko gisee ak bu ngeen ko gisut, ndax jàpp na ne la sëriñ bi bëgg ci murit yëpp yéen a nga ca. Kon mi ngi leen di ñaanal, di ñaanal kilifa ga nga xam ne moom ngeen àndal liggéey bi di Sëriñ Ndiaga Fall, sun borom gën ko fee yàggal, wéeral cëram ba mu gunge njaboot gi ba ca kanam, sun borom mottali ay yéene ci naal yi mu naalal sëriñ bi ci alxuraan, ngeen ànd kook moom, sun borom gën koo woyofal yaram wa ba lim yéene liggéey lépp sun borom defal ko ci tawféex. Xam naa kàddu yi ubbile woon rek ak dalal leen, dégg ne ak si ngeen ci pàkk bi. Xam naa li sëriñ bi bëgg mooy incha allah bu ñu yendoo ba jàng xasida ba bala ñoo yeewee yeneen kàddu yi ci topp door cee topp. Xam naa lim ubbee jotaay bi rek mooy bi ñu xëyee jàng nañ fi alxuraanul karim, jox ko jullit ñi jiitu ñëpp, rawatina sunu kilifa gu mag di Cheikhul Khadim ak ka ko doon liggéeyal di Sëriñ Omar nga xam ne moo ñu ci boole, ak njaboot gi nga xam ne ñoo ko fi wuutuwaat te borom ëtt bi bokk ci di Sëriñ Naar alxuraan nga xam ne dundam gépp alxuraan la ko def, di fas ca kaamil boobee barkeb alxuraan yàlla na sotti ko ci mbooloo mépp te defar sunu lépp. Sëriñ bi ñaanoon na it ku fi dugg tey jii ci biir kër gii sun borom fas sa xaajo saahiran wa baatinan. Kon ñi ngi jox Sëriñ Xaadim Fall mi yor kàddu siyaare yi, su noppee incha allah ñu dallu julli, bu nu berndee ba toll ci war a yeewee si am na kàddu yu ci war a topp, sëriñ bi dina ko waxal boppam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali wali, waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani birrida fasiha. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ci nuyu lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye ci nuyoo boobu ak ziyaar bi nga xam ne moom la ñuy def, di ci jiital suñu kilifa gu tedd yi muy Cheikh Assane Diop yi nga xam ne moo tax mbooloo mi ci ndigalu Serigne Ndiaga Fall ñu bawoo ba Thiès ci daayira boo xam te ne ñu ngi ciy liggéeyal sëriñ bi, muy daayiratu Singidi gi yëpp, daal di ànd ñëw tey ngir ziar si la, ngir it sàkku si waat ñaan, waaye gën a feddali suñu diggante ak yow ci kóllëre gi nga xam ne bañ ko àndee yàgg na lool lool, te mu doon loo xamante ne la ci juddoo ci ay njariñ, ku gën a néew xam-xam wala ki gën a néew ak fàttaliku ci mbooloo mi teg na ci ay gëtam ci sa passéef ak ci sa doxalin. Waaye xaw nga xam ne loolu ñuy wax maanaam gaynde Cheikh Omar gi nga doon du ay wax kese, waaye da nga koo jëmmal ci zaahir te jëmmal ko ci baatin. Tey li ngay wax rek ci say kàddu nga xam ne daanaka daara ja saa su fa njàqare dikkee ba nga ñëw fa,